Wax ni ngeen wéy di abonné rek. Abonné nag lu yomb la. Bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek, maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. Boo noppee nga bind, nga bës maanaam bouton maanaam tout les notification. Boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci chaîne bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. Boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partager vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo ñuy may doole. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci Tasawudu Sixaar bi ak Jawhar Nafis, ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis Tasawudu Sixaar bi ak lenn ci darse Jawhar Nafis. Waaye boo leen duggee ci kanalu YouTube bi fi ñu bind playlist, boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek dangay gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun, xam-xam. Foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dugal rek dañuy def Tasawudu Sixaar bu tàmbalee ci Tasawudu Sixaar ba ci bopp bi, maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi. Ak Jawhar Nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci, bàyyiwuñ ci dara. Nahju bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ ci jot a dugal. Te incha Allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yépp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci Maxaarixu Niiraan nag mën na yor sudu rek Mawaahibul Quddus ak Masaalik, yooyu yëpp incha Allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ak yeneen, ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi. Kon di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mu wax ni ki nga xamante ni bii dongob tarbiya bi dafay mel ni ab néew di bàyyee boppam, ni néew di bàyyee boppam ki koy sang, noonu lay bàyyee boppam sëriñu tarbiya bi. Naka noonu itam dongob tarbiya bi ba tey ni ku silmaxa ni muy bàyyee boppam ak ku koy wommat naa ko toppal sa ndeyjoor wala mu jàpp ci kum bi di ko wommat fu mu jëm mu jëm fa, ni muy nangoo topp ci moom noonu lay topp ci sëriñu tarbiya bi ba tey. Moo tax mun la awil ama wala aji silmaxa fii tariixin ci aw yoon wasatal baari ci géej, ci digg géej, ma qaayidihi ànd ak ka koy wommat. Kama xiila ni ki ñu waxe, am na woykat bu wax ni wa in saada doonte dimbali na, wa in saada doonte, wa in saada ndeem dimbali na la al maqdur dogal ba, aw saaxaka wala màng la alqada atte ba ila cheikhi xaqin ci sëriñu dëgg-dëgg fil aqiqati ci aqiqa baara on bu di aji ñaw. Fa qul na nga wax fii hawaahu, fa qum na nga jóg fii hawaahu ci na nga taxaw fii hawaahu ci bëgg-bëggam, wattabi te ngay topp li muraadihi ñeel ak nammeelam, wada te ngay bàyyi kullama lépp la nga xam ne kunta nekkoon nga tusaane o di jëf ko min qablu ci jëkk. Faqum na nga nekk wa in saadaka doon, wa in saada ndem dimbali na la, wa in saada doon ti dimbali woon na la almaqduru dogal ba, aw saaxaka wala màng la alxabaawu atte ba ila cheikhi aqin jëm ci sëriñub dëgg fil aqiqati ci dëgg ci aqiqa baare on bu di ñaw. Faqum na nga jóg, faqum na nga taxaw fii awaahu ci bëgg-bëggam, wa tabi ta ngay topp li muraadihi ñeel ak nammeelam, wadaa ta ngay bàyyi kullama lépp la nga xam ne min kunta nekkoon nga tusaane o di jëf ko min qablu ci jëkk. Wa kun na nga nekk indahu fa moom kalmayti niki ab néew inda muxassilin fa kanam aji sang, tuqallibhu dana ko wëlbati ma shaa nu mu ko soobee, wa huwa te moom mutaawoon aji topp la. Wa kun na nga nekk indahu fa moom kalmayti niki néew ba inda muxassilin fa kanam aji sang, tuqallibuhu dana ko wëlbati ma shaa nu mu ko soobee, Wa huwa te moom mutaawi'u aji topp la. Wax na la sëriñu tërbiye, wax la sëriñu jàngale, mu des mbokk. Mu ne la wal axu mbokk àqan dëgg-dëgg, wal xaliilu akub xarit sidqan ci dëgg-dëgg, andaru moo gën a néew min kulli xalilin ci jëpp aji néew àqan dëgg-dëgg. Wal axu mbokk xaqan dëgg-dëgg, wal xaliilu ak xarit sidqan ci dëgg-dëgg, andaru moo gën a néew min kulli xalilin ci jëpp aji néew xaqan ci dëgg-dëgg. Maanaam dëgg ak mbokk bariwut, lu néew la. Bariwaa na xarit ak mbokk yoo xam ne ni sarti xarit ak sarti mbokk yi ñuy wax dajewut ci ñoom, lu néew la. Foofu moom ka xawli man mi ngi mel ni waxe ka nga xam ni jalaa wuññi na alxalaka kukk ga, mooy lu ñuul kukk. Inna axaaka niki sa mbokk alxaq dëgg man mooy ka nga xam ni yes a dana dox ma ak ànd ak yow. Waman yadurru, waman mooy ka nga xam ni yadurru dana lor nafsahu boppam li yen faaka ngir na jariñ la. Waman ak ka nga xam ni ida sadaaka ndeem xaañ, ida sadaaka ndeem xaañ na la rey bu samaani sikki jamono chetata mu tàqale fii ko ci yow sam la mbooloom ma li yej maaka ngir na dajale la. Qultu wax naa ni waman ak ka nga xam ne yux fii dana nëbbu alxanaa ñaawteef li yar faaka ngir na yëkkati la. Maanaam dafa lim ay jikko yi war a nekk ci xarit, wax ni xarit dëgg mooy ki nga xam ne day ànd ak yow ànd goo xam ne gii dana dem ba lor boppam ngir sa njariñ, dana nangoo loru ngir sa njariñ. Boo xamante ni bii lu metti dal na la, mu ànd ko ak yow. Su aw tiis jógee jëm si ci yow, mu dogale ko, mu jaar ci kawam ba jàll, ba mu dox sa diggante ak moom ba loola du agsi ci sa kaw. Lu la bëgg a lor lu ne rek mu futti ko jàkk jëflante ak moom, nga xam ne danga ko jaral loola. Mu wax ni dolli naa ci nag wax ni mooy xarit yi itam mooy ki nga xam ne nii daf lay nëbbal say ñaawteef di la suturaal ngir sa tur mën a yëkkati ko. Jikko yooyu mooy nekk ci xarit, da lay nëbbal, da lay yëkkatil sa lu baax, da lay nëbbal sa lu bon. Su lor jëm see ci yow mu dogale ko. Su gisee sa njariñ mu jaral ko mu loru moom ngir nga mën a jariñ yow, sa njariñ jaral ko loram. Kooku mooy xarit. Faqad zakartu tudd naa jumlatan mbooloo min la adabi ci ay teggin tuf taqdi yooyu dana faj kulla arabin jëpp aajo li man ñeel ka nga xam ni laazamaha taqoon ak moom. Faqad zakartu tudd naa jumlatan mbooloo min al adabi ci ay teggin taqdi loolu yooyu dana faj kulla arabin jëpp aajo li man ñeel ka nga xam ni laazamaha taqoon ak moom. Maanaam teggin yi ma la waxoon andi naa ci loo xam ne nii képp ku taqook moom dana la mën a fajal say soxla ci li nga soxla woon ci ay teggin. Kaafiyatan muy aji doy li man ñeel ki nga xam ni te amala settantal na laxaa ñeel ko. Shaafiyatan muy aji saafara li man ñeel ka nga xam ni xat ami la jëfe na bihaa ci moom.
Kaafiyatan muy aji doy li man ñeel ka nga xam ni te amala settantal na ko. Shafiyatan muy aji saafara li man ñeel ka nga xam ni xat amila jëfe na ko. Maanaam andi naa ci nax ju daal ay teggin, indi naa ci loo xam ni képp koo xam ni settantal na ko dana la doy, mën nga cee jàpp, doy na la, mën nga cee yem. Képp ku koy jëfandikoo dana la saafaraal lu bari ci ay ràgg ñàkk teggin. Dalilatan mu di tegtal li dil xijaa ñeel boroomum xel ala furoo isal baabi ci bànqaasi bi le bunt. In iqtadaa ndeem royen bihaa ci moom ma al xusho yi ànd ko ragal Yàlla. Dalilatan mu di tegtal li dil xijaa ñeel boroomum xel ala furoo isal baabi ci bànqaasi bi le bunt. In iqtadaa ndeem roy na bihaa ci moom ma al xusho yi ànd ko ragal Yàlla. Xataa yu kammila ba muy matale. Maanaam indi naa ci loo xam ni daal tegtal la ci képp koo xam ne ko amum xel la, mën nga cee tegtaloo ci bànqaas yi nga xam ne bànqaas yi jëm ci teggin la. Su fekkee roy nga ci boole kook ak ragal Yàlla, da nga ci mën a jariñoo, dana la doy tegtal. Xataa yu kammila ba muy matale funuunal adabi fànni teggin. Su moo tamit taraa'iqi ta'addubi topp bokk na topp ci teggin ci yoonu teggin. Topp bokk na ci yoonu teggin. Xataa yu kamila ba muy matale funuunal adabi fànni teggin. Su ma tamit taraa'iqi ta'addubi topp bokk na ci yoonu teggin. Li bokk ci yoonu teggin lan la? Xanaa fi'lu ko sa jëf maa la nga xam ni nazarta xool nga ko bis ci xsaan ci rafet, ci rafetlu. Watarku maa ak bàyyi la nga xam ni nazarta xool nga ko istihjaanan ci ñaaw la. Fi'lu ko mooy sa jëf maa la nga xam ni nazarta xool nga ko istihsaanan ci rafetlu. Watarku maa ak bàyyi la nga xam ni nazarta xool nga ko istihjaanan ci ñaaw la. Bu baax maanaam bokk na ci yoonu teggin daal mooy lépp loo seet ba mu ñaaw nga bàyyi ko, lépp loo gis mu rafet nga def ko, lépp loo gis mu ñaaw nga bàyyi ko. Wa ba'duhum lenn ci ñoom xiila waxeef na lahu ñeel ko man addabaka ana ku la yar. Ay lu mu jublu ci man addabaka, xanaa man ana kan iqtadayta roya nga bihi ci moom xatta haddabaka ba mu sellal la. Wa ba'duhum lenn ci ñoom xiila waxeef na lahu ñeel ko man addabaka ana ku la yar. Ay lu mu ci jublu man ana kan iqtadayta nga roye bihi ci moom xatta haddabaka ba mu sellal la. Fa qaala mu wax ne kuntu nekk naa addahra diirub jamono anzuru di xool ilaa jahli lazi jëm ci réeru ka nga xam ne talaaluhu réeram nga xadin jalaa feeñ na. Qaala wax na kuntu nekk naa addahra diirub jamono anzuru di xool ilaa jahli lazi jëm ci réeru ka nga xam ne dalaaluhu réeram nga xadin jalaa feeñ na. Mu wax ni biñ ko laajee ne ko waaw ana ko la doon yar ba nga jube nii nga jube, mu ne ni ma doon ki ma yar de mooy dama daan def fu ma gisee ku dëng ku réer rek ma seetlu réer ga bu baax a baax xool ko. Su ma akoon topp ma nekk daj naa bind boroomu wattandiku anhu ci moom. Huna fii intahat la yeme xaatimatul jawaabi mottali ka ak tontu li. Su ma akoon topp ma nekk rëcc naa bind boroomu wattandiku Anhu ci moom. Xunaa fii nag intahat la yame xaatimatul jawaabi, mataluk tontu bi, tontu le. Mu wax ne am na koo xam ne dañ koo laaj ne ko: waaw, loolu tax ko ci koo roy ba jub? Mu ni xanaa li ma tax a jub di mooy damay xool ñu réer ñi te dëng, fu lu ma gis ñu def ko ci lu dul noonu rek ma wattandiku ko ba defuma dara lu bon, ba ci loolu laa jube. Mu ne nag foofu nag fi la nax ju jeexe, lim ci doon andi ci bunt yi foofu la jeexe. Nax ju bi kon maanaam wax ji jeex na, li ci des àggale téere bee. Yaani dana mu jublu annaka niki yow ilam tajid ndeem amoo a cheikh sëriñ kazalika naka noonu, fala aqala du gën a néew min ka ci min an yakuna ci ba ngay am axan mbokk axan dëgg-dëgg, aw saaxiban wala àndandoo wala axute mbokk alxaqu mooy aji dëggu, huwa moom allazi mooy mbokk ma nga xam ne ashaara junj na ilayhi jëme ci moom alqaa'ilu aji wax jan inna axaaka ni ke sa mbokk sa ala aq ma di dëgg al abyaata ba bayit yi jeex. Mu wax ne su fekkee amoo sëriñ, wal xiyaasu billaahi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne bu fekkee amoo ab sëriñ itam, lu bon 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 xanaa da nga am mbokk mu baax wala àndandoo joo xam ne ji koy àndal la ku baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne mbokk mu baax mi mooy ki mu junj jëmee ci moom, ki nga xam ne moom la woykat yi doon wax ci biir woyu naan axaakal àq ba bayitee jeex. Wa anna haadihi ci niki lii ayyuhal muridoon yéen taalibe yi jumlatun mbooloo la minal adabi ci ay teggin kaafiyatun mu di aji doy li man ñeel ki nga xam ni te amalaha seetantal na ko, shaafiyatun mu di aji faj saafara li man ñeel ki nga xam ni istaamalaha jëfandikoo na ko, yastadillu dana tegtalu bihaa ci moom allabibu aji xellu alaamaa ci la nga xam ni waraaha nekk na ci ginnaawam min furuu'i haadal baabi ci bànqaasi bi la bunt xataa yu kammila ba muy matale funuunal adabi fànni teggin. Wa anna min tariqil adabi ni ki bokk na ci yoonu teggin wa sabili tahazubi ak yoonu sell an tanzura ba ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastaxsinuhu da nga rafetlu ko min xayrika ci kudul yow fa tafaaluhu ngay jëf ko, wa ilaa ma ak ci la nga xam ne tastaqbixuhu da nga ñaawlu ko fa tajtanibuhu te ngay wattandiku ko, kama xiila ni ku ñu waxe muy woy yi bëgg ñëw. Loolu mooy woyum la waxoon ci ginnaaw ne la bokk na ci yoonu teggin ba tey di xool loo rafetlu nga def ko ak xool loo ñaawlu nga bàyyi ko. Maanaam boo gisee nit def lu rafet nga xam ne lii lu rafet la nga jéem koo roy, boo gisee lu dul noona nga jéem koo daw. Muy li waa ji waxoon rek ni li ma tax a jub man mooy di xool ñi dul noona la ñuy def te du noona ma di ko wattandiku. Woykat bi dafa wax ni ida ajabatka ndéem yem na la xisaalum ri in jikkoy as cam fa kunhu na nga nekk di waaja, na nga fexe mel ni kookee yëkkun kon da nga nekk dana nekk min ka ci yow maa la nga xam ni yu ajibu ko dana la yéem. Ida ajabatka ndem yéem na la xisaalum ri in jikkoy as cam fa kunhu na nga nekk ko yakun kon dana nekk min ko ci yow maa yu ajibu ko dana la yéem. Mu ne dafa am ko wax ni su fekkente ne bi dangaa gis nit gis ci moom jikko ju la neex mu yéem la ba nga ñee ko ca, fexee la mel ni moom, boo melee ni moom rek jikko ji dana nekk ci yow. Loolu wax ji jëpp toppandoo lu baax ak di roy lu baax ak bañ a roy lu bon rek la ci jublu. Falay sa alal majdi nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga yi Ida jitaha ndem dikk nga ko, xaajibun aji yiir, yuxjibu ko joj dina la yiir. Falay sa déet yow, falay sa alal majji déet di nekk ci tedd nga, wal makrumaate ak teraangay. Ida jitaha ndem dikk nga ko, xaajibun aji yiir, yuxjibu ko joj dina yiir la. Soo bëggee baax, boo jógee jëm ci baax ak tedd nga ak teraanga, dara doxut sa diggante ak moom. Boo ko jéemee rek daal di koy man di. Waqiila waxeef na li baadihim ñeel lenn ci ñoom boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi: man addabaka, waaw ana ku la yar yow? Fa qaala mu wax ni: kuntu nekk na anzuru di xool ilaa jahlil jaahilina ci réeru koy réere, fa ajtanibuhu tamay wattandiku. Am na ko bañ ko laajee, dañ ko laaj ne ko ku la jubal, mu ne xanaa ñu bon ñee ma jubal, damay xool lu ñuy def rek ma wattandiku loola. Wallaahu Yàlla al muwaffiq mooy aji dëppale ji li sawaabi ci ak jub. Wa ilayhi ti ci moom al marji'u la dellukaay ba, wal ma bu ab dellukaay ba ba tey. Wan nasaluhu dana nu ko ñaan moom Yàlla an yuwaffiqanaa ba mu nuy dëppale, mooy tawfeexal nu rek. Wa ahibatana te muy soppal nu limaa ci la nga xam ne yurdihi dana gërëm loo ko an naa ci nun. Wa ahibatana ak sunuy soppe limaa ci la nga xam ne yurdihi dana gërëm loo ko an naa ci nun. Wa yastaamilana te muy jëfandikoo loonu fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana gërëm loo ko, dana gërëm ko min naa ci nun. Yàlla nañ Yàlla defal nuy def lu ko neex, lu ñuy def mu di ko neex, te mu di lu ñuy def itam mu di ko gërëm, muy lu mu gërëm. Lépp lu ñuy def muy lu mu neex te gërëm ko. Wala xawla déet kàttan, déet kàttan, wala xawla déet amunu menn pexe munu mën a sukkandikoo ba jaamu Yàlla, ba mën a jaamu Yàlla ci lu dul ndimbalal Yàlla. Wala quwwata amul genn kàttan gu nu mën a sukkandikoo ba bañ a mooy Yàlla ci lu dul ndimbalal Yàlla. Illaa billaahi ndara ci ndimbalal Yàlla. Al Ali kay aji kawe. Wala xawla nañ koy firi da nga naan wala xawla déet pexe munu mën a sukkandikoo ba jaamu Yàlla ci, wala quwwata déet kàttan gu nu mën a sukkandikoo ba mën ba bañ a mooy Yàlla. Illaa billaahi ndara ci ndimbalal Yàlla. Al Ali kay aji kawe, al azim kay aji màgg. Wasalla Yàlla na doon li xeewal allahu Yàlla ala sayidina ci sang sunu Muhammadin Muhammad wa ala alihi ak ñoñam ñi wa sahbihi ak saxaabaam ya wa sallama mu musal ko tasliman ak musal. Wa xasbuna te doy nanu allahu Yàlla wa ni'amate baax na alwakilu kadi ku ñu wàkkirlu. Xad intaha yam na nahju qadaa'il xaaji ngirum pajuk aaja fi xasdi sarai cheikhina ci góob mbayum sëriñ sunu addal xaaji kadi ko jóg dawal xaaj. Xad intaha yam na nahju qadaa'il xaaji, nahju qadaa'il xaaj ngirum pajuk aaja fi xasdi sarai cheikhina ci góob mbayum sëriñ sunu addal xaaji. Alhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla almu'in ka di aji dimbalee, arraaji ka di ku ñu yaakaar, al mu'in raaji ka aji dimbale aji yaakaar, ala lazi ci nga xam ni Yàlla nekk ci nga xam ni ala lazi ci nga xam ni Ataa joxe na min istixraajin ci génne, ci sàkkoo génne. Chakartuhu, sant naa ko, jàll màgg na, alal ixraaji ci génne ga, mina shaqaawati ci texeedi, wala sidraaji ak jay. Suma salaatu topp dolli ko xéewal, wa salaamuhu ak musalam ma an boole seen, alal lazi Yàlla nekk ci ka nga xam ni kullal masaaya mboolem may yi, jamaa boole na kullal masaaya mboolem leer yi wala mboolem may yi. Sayyidina sang sunu, alhaadi ka di aji jub, allazi ka nga xam ni xat na fa a jariñ na, kooka mooy kan? Muhammadin Muhammad, shafiina, shafii kulli shafaaye, aji ramm ji rammukat yépp, aji ramm ji képp ku di rammukat. Sayyidina sang sunu, alhaadi ka di aji jub, allazi ka nga xam ni xat na fa a jariñ na, Muhammadin mooy Muhammad, shafii kulli shafaa, aji ramm ji képp kuy aji ramm, ki ramm, ki nga xam ne mooy aji ramm rammukat yi. Sayyidina sang sunu, almamduuxi ka di ku ñu tagg, fil qur'aan ci alquran, bil xaqi ci dëgg, bil xuluqi ci jikko ya, al azim ya di aji màgg, wal ixsaani ak rafetal. Sayyidina sang sunu, almamduuxi ba di bu ñu tagg, fil qur'aan ci alquran, bil xaqi ci dëgg, bil xuluqi ci jikko ya, alxasimi ya di aji màgg, wal ixsaani ak rafetal. Sang boobu mooy Muhammad mi nga xam ne moom la alquran tagg, te tagg ko ci jikko ju rafet, muy wa innaka la'alaa xuluqin azimin. Wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak saxaabaam yi, wa al ixwaani ña di bokk, zawi taxaabubi ña di boroomuk soppante, bilaa adxaani ci ludul ak noonoo. Wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak saxaabaam yi, al ixwaani ña di bokk, zawi taxaabubi ña di boroomuk soppante, bilaa idxaani ci ludul ak noonoo. Wa asalu dinaa ñaan Allah Yàlla, bihi ci moom, summa bihim topp ci ñoom, maxfiratan ak njëgal, tajurruni goog dina bijjinu, li qurbihim jëme ci ak jegeñ seen. Wa asalu dinaa ñaan Allah Yàlla, bihi ci moom, summa bihim topp ci ñoom, maxfiratan ak njëgal, tajurruni goog dana bijjinu, li qurbihim jëm ci jegeñ seen. Wa in yazid ndem danga dolli, wa an yusida ak bu muy dolli ma, bihi ci moom, wa bihim ak ci ñoom, ama awada ilman ci xam-xam, yaquudu nii boobu dana wommat ma, ilaa xubbihim jëm ci sopp seen. Wa an yusida ak bu muy dolli, wa an yusida ak bu muy dolli, bihi ci moom, wa bihim ak ci ñoom, ilman ab xam-xam, yaquudu nii boobu dana wommat ma, ilaa xubbihim jëm ci sopp seen. Wa an yakuna ak bu muy nekk, zanna mu ne an nazmu way wi wasilatan di kerkeraan bi ñeel ma, wal muridina ak ñeel taalibe yi, ilal fadilati jëm ci ngëneel. Wa an yakuna ak bu muy nekk an nazmu way wi fi wasilatan di kerkeraan lii ñeel ma, wal muridina ak ñeel taalibe yi, ilal fadilati jëm ci ngëneel. Wa an yakuna ak bu muy nekk xaawiyan di aji làq Lil barakati ñeel barke. Waa njëkkoon ak bu muy nekk. Waa njëkkoon ak bu muy nekk waaqiyande aji musli lil mahlaka ñeel alkande. Waa njëkkoon ak bu muy nekk waaqiyande aji musli lil mahlaka ñeel alkande. Waa njëkkoon ak bu muy nekk shaafiyande aji saafara li daa i ñeel ak ràgg. Waa njëkkoon ak bu muy nekk daa fi a shaqaa di aji jënj ak texee di. Waa njëkkoon ak bu muy nekk shaafiyan di aji saafara li daa i ñeel ak ràgg. Waa njëkkoon ak bu muy nekk daa fi an di aji jëñ daa fi a shaqaa di aji jënj ak texee di. Waaye njëkkoon ak bu muy nekk daa waaqiyan di aji musli, waaw, shaafiyan di aji saafara di daa i ñeel ak ràgg. Waaye njëkkoon ak bu muy nekk daa fi ak shaqaay di aji jënj ak texee di. Waaye njëkkoon ak bu muy nekk sababal wusuli di sababu sa àgg lanaa ñe. Maanaam ma ngi ñaan ginnaaw bu way wi jeexee, maa ngi ñaan Yàlla defal ma te defal leen, defal ma ci barkeb yonent bi ak gaayam yi ak njëggal goo xam ne gi daf may bijji jëmale ma ci ma jege ak ñoom. Maa ngi ñaan Yàlla defal ma ci, defale ma ci way wi ak ci barkeb yonent bi ak ñoom xam-xam boo xam ne bii damay xëcc di ma jëmale ci ma di leen sopp. Maa ngi ñaan tam mu defal ma way wi nekk kerkeraan, mooy ab escalier bi.
Bul fàtte abonné.